République Macky Sall joxe mission wu toppatoo li nga xamante ni mooy kaaraange askan wi, dañuy sawar ci dem ci gox yépp, waaye rawatina bu fekkente ni gox boo xamante ni dafa nekk ci suñu xol, muy goxu Biscuiterie, commune Biscuiterie. Dafa am lu mu ñu sas, muy fexe ba gox yi ak gox-goxaat yi, fu ci nekk am commissariat bi dépendre ci ministère de l'Intérieur, waaye tamit brigade de gendarmerie yi nga xamante ni dañuy dépendre ci ministère des Forces armées. Ci loolu nag dafa am gisin bu bees ak doxalin bu bees boo xamante ni dañuy fexe ba fépp fu nit ñi nekk te soxla ñu taxaw leen, ñu fexe ba indil leen li ñu itteewoo. Loolu bokk na ci kaaraange, ndax réew mënta développer te amul kaaraange. Gënoon am yitte, ëppal leen solo, mooy commissariat bi. Biñ ci jógee, ma wax la ni la ci téléphone bi ñu président joxe ndigalu defar commissariat bi, ma wax la ci téléphone ni la commissariat nag dafa nekk loo xamante ni du ñu tëb tëb rek def ko fenn. Bala ñu koy def ci béréb, il faut service su directeur général police nationale bi toog nii ak direction de la construction bi nga xamante ni tamit dafa dépendre ci cabinet bi, ñëw ci commune bi, def ay jàngat, def ay enquête, ñu wan leen fi nga xamante ni fi ngeen ko bëgg a def. Ñu xool ci béréb yooyu ñu ko bëgg a def ban moo ci gën. Bi ñu defee jàngat bi, xool saytu bi, xool ci biir commune bi yépp, dañu gis ni fii nga xamante ni fi la ñu taxaw tey mooy fi gën ci fi ñu mën a def commissariat ci commune Biscuiterie yi. Looloo tax ñu tànn site bi. Léegi nii politique sécuritaire u président dafa jëm ci politique de proximité, de sécurité de proximité, maanaam fexe ba way ñi yor kaaraange jege ñi nga xamante ni ñoom lañ war a aar. Loolu moo waral daaw ci ñaareelu xaaju at bi ñu tàmbali woon waaye inauguré juróom-ñaari commissariat yoo xamante ni dañoo nekk ci banlieue wu Dakar. Commissariat yooyu, bu ñu leen limee, mooy unité 15 bu Parcelles Assainies, Golf Sud, Zac Mbao, Yëmbal Sicap Mbao, Diamaguène Sicap Mbao, Yëmbal Comico, Rufisque Est ak Thiaroye. Mu doon juróom-ñaari commissariat yoo xamante ni inauguré nañ ko daaw, te commissariat yu mel noonu la ñu nar a taxawal fii, incha Allah. Bi ñu jugee ci loolu, ayu bis bi ñu génn, ñi ngi woon ci biir réew mi ngir mën a inaugurer ñetti commissariat. Moo tax alxamis bi ñu génn ci la inauguré commissariat wu Linguère. Ci samedi bi ñu génn, matagul une semaine, ci la inauguré commissariat wu Koungheul ci même bis bi ak commissariat wu Nioro. Biñ ci jógee, dañuy wéyal liggéey bi. Moo tax ñu teg fii tey, ñu nar a teg fii tey, bu soobee Yàlla, léegi pose première pierre wu commissariat wu Biscuiterie, commune bu Biscuiterie. Loolu nag dañu xayma liggéey bi ci 10 weer. Commissariat bi rez-de-chaussée la nar a doon ak ñaari étage, te commissaire bi ci biir commissariat bi lay dëkk. May wax nag ak sama mbokku commune Biscuiterie yi, dama leen di wax ni commissariat bi seen bos la. Ba tey ñuy wax commissariat wu HLM mooy commissariat bi nga xamante ni dina ñëw fii ci gox bi, su ngeen ittewoo ñu taxawu leen. Waaye commissariat bi bu noppee, commune Biscuiterie ci boppam, commissariat arrondissement wu Biscuiterie mooy jël compétence am. Ma leen di wax nag, policiers yi, yéen ñoom, yéen ak ñoom ay partenaires ngeen, yéen a bokk li nga xamante ni moom ngeen di dox, mooy kaaraange ci seen jëmm, waaye kaaraange ci seen moomeel. Kon na ngeen leen jàppale, na ngeen leen taxawu, te lépp loo xamante ni soxla nañ ko ci information, mën ngeen leen ko jox, ndax yéen la ñuy liggéeyal. Waaye ñoom it, li ma leen di sant mooy bu ñuy ñëw, bu ngeen jugee di ñëw ci ñoom, nañ leen ubbil seen kanam, nañ leen taxawu, te nañu gaaw ci seeni soxla, def ko ak célérité.